Voilà, mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee, mu daal di nekk lu am solo. Mu mel ni que daal di nañu jot rek ab communiqué boo xam ne day bàyyeekoo ci ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp. Kàddu ya mu njëkkee bokk na ci rek moom Bougane xam ne rek ne que jamono ji mi ngi rek félicité Ousmane Sonko ak parti boobee di Pastef gannaaw vote yi nga xam ne jàpp na ne que ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi daal dinañuy confirmer nañu ko voté loon mars, le 24 mars, ci élection présidentielle yi nga xam ne ci la ñu weesu. Moom Bougane, la mu xamle mooy mi ngi remercier ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di ay camarades mi nga xam ne ñooñee la àndaloon ci coalition boobee di Sàmm Sa Kàddu. Ba tey rek mi ngi wëyal di xam ne rek ne que gisoon na détermination bi nga xam ne ñoom ñee bokkoon parti boobee di Sàmm Sa Kàddu ñu ngi ko doon wëyal. Ba tey rek moom Bougane mi ngi xam ne rek ne que li nga xamante ne nii moom moo jot a xew ci rek élection législative yi, gis na ko mu daal di leer naññ. Ba tax na jamono ji mi ngi yeesal ay rek li nga xam ne moom moo di ay mbiram ci njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wala sax ci rek ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boobee régime. Ba tax na rek li mu xam ne mooy désormais moom Bougane Gueye Dany dina rek penché wu, maanaam songu loolee dañu dippee maanaam satisfaction yi nga xam ne ñenn ci Sénégalais yu bëri daal dinañu koy rek bëgg, muy maanaam ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pastef, ndax gis na ni que boobaak ak léegi Sénégalais daal dinañuy confirmer li nga xam ne moom moo jotoon xew ci élection présidentielle yi nga xam ne ci la ñu jóge. Ba tey moom Bougane mi ngi àddu di wax rek ne que fier na bu baax a baax ci suñu démocratie, ndax boobaak léegi gis na ne que ñenn ci ay militants ak sympathisants wu Gëm Sa Bopp les jàmbaar, ñoom ñu ci bari relevé nañu ay défis. Mu mel ni que ñoom jamono ji daal dinañuy décider relever li nga xam ne moom moo di bonheuru Sénégalais yi. Mu mel ni que moom Bougane Gueye Dany loolee la kàddu yooyu la daal di yëkkati ci communiqué ba nga xam ne daal dinañu koy jot léegi léegi. Mu mel ni que gis nañu kàddu yi nga xam ne Bougane Gueye yëkkati na ko. Surprise am na ci ñu bari, ndax gis nañ non seulement félicité na Ousmane Sonko ak parti boobee di Pastef, waaye féddali na kóllëreem te nee na bëgg-bëggu sénégalais moom dañ ci taxaw, mooy ànd ak ñi fi nekk liggéey jëmale réew mi Sénégal saa.
Waaw, lii de moom la ñuy séentu ci un bon gentleman, fair play. Te loolu moo ci am solo, moo gën li mu doon wax démb naan yëg nañu ne am na yu ñuy waajal, kenn dañoo
Alors ça da nga kontaan wala?
Non, dama kontaan parce que non, danaa reetaan parce que maa ngi commencé di xàmmee Sénégal bi nga xam ne moom laa bëgg, parce que dañu am 2 ans yoo xam ne 2 ans wu liggéey la. Te Bougane, c'est un homme d'affaires comme Anta Babacar. Ñoo xam ne dañu leen a soxla ay chef d'entreprise. Ñoom mënuñu def comme ñi nga xam ne politiciens de métier yi ak yu demee noonu. Mën nañu taxaw ak yooyu, te lii mooy wax ji, mooy nangu volonté populaire. Xam nga askan juróo ko jëndoo ko. Man lii mu def nii, wax dëgg Yàlla am surprendre na ma. Mais dama koy tay sax solo ma mbaxana, sinon ma sumil ko sàpp. Parce que xam nga kii fair play, mbir mi jongante la rek, faaw ko am ndam ak comme ni ko Youssou Ndour moo jongante foo ak ree la. Ah, ak lu ci mën a am foo ak Suñ la soo gañee.
Foo ak ree la. Suñ la gañee.
Kont nga soo gañee kontaan, suñ la gañee nga muñ. Féliciter sa adversaire. Li la ñuy xaar di xaar ñeneen ñi tamit def ko. Sénégal bi ñu nekk, Sénégal u àndandoo la. Ña cay homme d'affaires. Sénégal bi ñu nekk, ku mel ni Bougane, xam nga préférence nationale, ñun loolu la ñuy xool. Suñ demee ba li ëpp ci Sénégal capitaine d'industrie. Am na ay secteurs yoo xam ne dañoo war a booloo nekk ci. Tey suñu courant bi tey, wala tey suñu gaz, wala suñu leneen ak leneen, patron capitaine d'industrie dañ ci war a daje. Gis nga li Ousmane Sonko wax barki démb ci géej gi. Dakkal nañu licence Union européenne. Ñoom sax ñooy wax naan duñ ko renouveler waat ñoo, waaye ñoo gën a xam ne ñii fulla ak fayda lañ am. Suñ ko deful woon duñ ko renouveler, wala buñ koy renouveler waat day fekk mu nekk suñ biir. Ku mel ni Bougane tey war na mën a taxaw am benn bateau de pêche boo xam ne tey thon bi gars yi doon natt wala mu napp wala mu ànd ceeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Def benn kii boo xam ne ay milliards la ñuy jural. Xaalis Sénégal lay ñëwaat. Ku mel ni Anta Babacar ci wet gi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mën nañ ci investir. Ñu am ay champion comme ñi nga xam ne fa la Éthiopie yegg. Nga xam ne plus de 2700 milliardaires. Sénégal tey boo fi génnee 100 milliardaires, est-ce que am na fi? Y a problème. Te war nañ leen a yombal. Moo tax man ci côté boobu moom dama koy tàccu ak sama Ñaari loxo wax ko ne ko mbir mi lii la woon rek.
Alors Décision bi sax, ndax amoo ci surprise?
adversité la woon, mais du woon.
Moom Bougane, gis nañ ko donte bokkoon na ci coalition Yewwi Askan Wi. Après ñu gis ko ci élection présidentielle, mu nekk ne bañ ko gàntalee ci wàllum parrainage, mu taxaw ne waa Pastef lay àndal. Après, par la suite, mu génne benn vidéo boo xam ne ñu ci bari bañ ko déggee dañu am surprise. Boobaak léegi ñu gis ko mu sóobu ci xeex bi. Amul lu mu fi yàqul Ousmane Sonko. Ba récemment gis nañ ba mu génnee fi nga xam ne moom moo di ca prison bu Matam. Gis na kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Tey di bés boo xam ne donte gis nañ résultat yi ni mu demee ci élection législative yi, gannaaw mu félicité Ousmane Sonko, loolu mën nañ ko jàppee ne que c'est normal, ndax leader yu ci bari bu ñu amee seen adversaire, xam ne que élection yi gagné nañ ko, dañuy gis ñu daal di def ab poste. Li ci tegu, ndax amoo ci surprise, muy maanaam taxaw temb xam ne que ñii kat liggéey moo leen yëkkati, pourquoi pas ma ñëw ànd ak ñoom, comme te loolu mooy bonheuru Sénégalais yi?
Mais loolu moo ci nekk. Xam nga askan wi moom mooy arbitre bi. Arbitré na te jël bi daa amul layam layam. Xam nga tey bu ñu la xawoon a daan fii, mu xaw a am coow fii, élection yi mu xaw a am fu tey xel, ñu sàcc wala nanga, mën nga faa jafandu comme ça di ko def coowul politique. Mais dañ laa daan ba toog sa kaw biir. Mais da ngay xam ne daan nañ la. Lii mu def nii, wàcc daanoo ci gën a gaaw. Lii la ñuy xaar ci ñëpp. Lii mu doon tradition boo xam ne tey moom, tey mën nga wax ne ci élection législative moo ko fi njëkk a def. Man nemmeeku ma ko. Bu dee élection présidentielle doon nga gis mbir am, ñu jël téléphone woote daal ne yow yaa ma gagné. Xam nga Ablaye Wade def na ko, Abdou Diouf def na ko.
Bien sûr.
Loolu di woon day rafet. Macky Sall mi ñàkk jom nag, ah moom laa mas a gis fu mu ko defee. Voilà, forcé ba affaire yi metti ci moom. Andil ñu problème bañ taxaw, mais lii daal la ñu nangu.
Alors ndax jàppoo ne li ñu jot a gis moo ko poussé à ce que mu xam ne que ñi mu làngool, ndax buñ ne Barthélémy Dias moom dañ ko gagné ci bureau de vote am, Anta Babacar naka noonu, Pape Djibril Fall, ba ci moom Bougane Gueye Dany, lii wala décision bi mu jël, ndax maanaam li xew ci élection yi justifié wu li nu mel, maanaam ña mu àndaloon gis na ni que ñu ci bari askan wi xëy na parewuñu pour choisir leen ñu teewal leen foofee ca pencum ndaw réew mi.
Xam nga tey moom, xam nga damay àbbu Sanjoogu mu ne Bougane tey la mas a def choix bu baax. Mooy ci élection yi mu ñëw nekk ci ginnaaw gars yi, fas yéene nekk ca ndàdde ba ak lu mënoon am mooy participer. Xam nga mën na ko justifier, mën nañ la wax ne non, niñ castingé communication Bart li mu waxee fii après violence yi ñu doon gis, mën na ko but fu nekk. Après nag ñu di ko sippente seen biir, mais li ci am mooy, li ci am solo mooy génn na wax. Man tey dama naan score bi rek moo waral lii, score sénégalais. Du ma ne score soviétique, parce que score soviétique ci jamono boobu maanaam loolu àndut ak démocratie. Maanaam score sénégalais wala score sonkorisé wala Sonko. Loolu tey moom lañ koy mën a tuddee, parce que lii moom kenn mës a gis lii nu mu doon.
Alors est-ce que
boo koy fàttaliku xaj na di temps de Senghor nga koy fàttaliku, muy benn parti ne fi. Benn parti, parti unique boo xam ne ay genre kii képp la ñuy def façon yooyu nga xam ne du démocratie. Yooyu nga doon gis affaire yi, mais nga ñaay lu mel ni moom jafe na nit di ko gis. Sama dëkk ba, xam nga bi ñuy jëm ci campagne yi, Cheikh Thioro daf moo woo. Xam nga man sama fi may dëkkee, sama dëkk bi may dëkk muy Daar Rahman, ñu wax ma, ma ne ko foofu moom tiituma fa, lañ fa war a liggéey. Mu ne ma ne ko 2019 lañ ko liggéey. Tey moom la ñuy taxaw. Leen rek laa ciy wax ku ma am lu ma naqari, muy Abdou Mbacke Ndaw, nga xam ne Yewwi ci lañ ko dugaloon ci liste bi, mu nekkoon maire Mbacke, war askan wi dem ma dem ci Macky Sall, parce que ba Macky Sall lay tànn waayam la fa samp. Yow nga dem, askan wi jàppale la, nga demoon nekk candidature indépendante, bokkoo ci benn parti, askan wi choisir la, nga pare dem ci Macky Sall. Loolu nit da ci war a jàngate, mooy askan wi bu ko Macky Sall neexoon, ki Macky Sall tànn la ñuy tànn. Moo tax ba mu ca demee galo ba, gars yi tànn galo ba bàyyi ko. Waaye Yewwi may ko sens, mu jékki-jékki war leen. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg, y compris benn ci man jege ko trop. Li ma njëkk a wax mooy commencé di teg ne ma ne ko non, ma ne ko man sama bi ma lay jàppale Yewwee tax, te bi may jàppale Pastef Yewwi, bi may jàppale Yewwi Pastef fa tax. Tey mu demal boppam. Tey fuñ nee la Pastef 150 nangam bureau, bu ñu lay wax Abdou Mbacke Ndaw moo jëf, moo fa jël deuxième nag Daar Rahman. Moo fa jël deuxième ak ay score entre 30 et 40, gars yi ci des doog cee teg. Xam nga borom dëkk wala surtout borom dëkk ba la ak yooyu. Mais teewul askan wi moom Deesu leen def noonu. Gis nga ñun, gis nga ci àdduna, dafa am lu Ousmane Sonko wane ci bi mu demee ba mbiri kii mu savoir nit ki day xam mbir mi taxaw mu jiital nit pour l'intérêt général. Loolu Ousmane Sonko defoon, loolu ko fekk si tey. Moo tax ku mel ni man tey, wax dëgg Yàlla am dama koy wax ñaar ba ñett nit moo xam ne wala mbooloo yoo xam ne bu ci nekk bëggoon nañ Saa Wolof dem demal liste boppam. Am na lu ñu pare woon a teg ci taabal yi. Maa ngi gis sànq sama benn kii bu ma wax fii keroog ci Tahirou Sarr bi mu waxee kàddu yooyu. Ma ne kàddu yi Tahirou Sarr wax, li mu wax ci ne Ousmane Sonko li mu génnut, li ko Macky Sall te amul passeport, maanaam tukkiwut, moo tax xamut àdduna. Ma ne loolu du kàddu Tahirou Sarr, kàddu benn xarit bu ñu bokk la. Suñuy relation nag daggoon na depuis après biñ ne président Diomaye gagné na, parce que day nit ku baax nag, ku am xam-xam, am xaalis, am xam-xamu it baatin. Gis ma bëggaloon ma boppam, bon, mais taxu ko woon a jublu Sonko trop. Yegg nañ ci wax démb, mi ngi ma envoyé message, nee na ma daa am audio yuñ ko yu ma wax ba ñu yónnee ko, di ma xamal ne ma moom bi muy waxee Tahirou Sarr yàggut nangam pour wane ne du moom daal. Mais au temps de justice moo tax ma gën a xam ne fi ma laala metti. Ba sànq la ma koy waxaat te foofu fa laay waxaat. Kon ñu mel noonu amoon naa leen. Ku baax la nag, du tax ma xarab ko wala yu demee noonu. Parce que nit bu la jëlee ba xalaatoon la jiital wala nga dugg ci beneen liste wala daal, kooku dèjà bëgg na la. Waxuma ne moo jiital Tahirou de, parce que Tahirou am na lu mu joxe ko caution. Mais dafa am ci kàddu yi lu mu yëkkati loo xam ne kàddu yi kooku la. D'ailleurs mi ngi may xasaale sax ne ma ba ma la gisee nga ne ma sa maam ji jigéen la yar, ci laa xam ne. Te ndeysaan même chose la ma waxoon ci Sonko. Ne ma Sonko damay dégg mu naan yaayam a ko yar, yaayam looloo tax mu mel nangam. Ak xam nga nit ñi parfois dañuy stigmatiser ñenn wala nga xalaat ne yow boo xamanteeg nit, soo ko nekkul di ko jox, def ko sa booy wala def ko sa suq rek, waru leen a ànd. Te man Saa Wolof, loo mënoon a yor ci àdduna yi milliards ak millions, boo amul respect ci man, faalewuma la. Man sama xalaat dama la koy wax. Dafa am nit ñoo xam ne dañuy bëgg a wax nit ñi seen xalaat wala jël la di la coacher mel ni ku yor seen bébé. Nga wax leen seen xalaat, àndoog ñoom ci benn.